Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ñuy ziar mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom dolli lam ko tànnal taas ci barkeem, di ñaanal al muridin Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba lépp lu mu naal si liggéey bi ànd seeg mbokk taalibe yi, suñu borom defal ñu kay suñu njort. Ñu ngi leen di jéggal bu baax, xanaa di dellu si waat rek si li nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni muy bis bu màgg, bis bu tedd lool, waaw, muy bisu màggal Touba. Ñu nekkoon si yoor-yoor bi ak ni nga xamante ni moom la ko waa mbooloo Hizbu Rahman bi doon dundale. Waaye ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk wàllum xasida yi, ñu koy wax faddu xasida, faddu diin xasida. Mu ñëwoon nag, ñu ñëwoon pour laaj ke rek muy niñ dundale bis bi ak li nga xamante ni moom lañ yëngatu muy xasida yi ak niñ ko dundale ak màggaayu bis bi ak niñ ko dunde ak yëg-yëg biñ si am. Waaw, ñu ngi ziar bu baax sëñ Fallu, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, di ziar ak Cheikh Mouridine Abdourahmane Mbacké, di ko ñaan sunu Boroom gën ko fi dolli yàggal, te la mu gën a tàmm si liggéey bi sunu Boroom defe ko ko ton ànd ak moom. Di ñaan sunu Boroom mu gën a dolli leer ak ngërëm ak Cheikh Abdourahmane Mbacké, te yaatu lam ko tànnal te tax si barkeem. Di sant Yàlla bu baax si xew gi nu defal, del ziar bu baax, di jaar bu baax sama jëwriñ Afdalu mi ma dalal tey si jotaay bi jëm si màggal gi, rawatina jëm si wàllum xasaayid yi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent sallallahu alayhi wasallam, sant sëriñ bu mag bi, neen ko baaxoo xam rek, màggal Tuuba moom woote gi jubluwaay bi mooy dajaloo mbokk julli ak mbokk taalibe yi, waaye fàttalante lu jëm si jaamu Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Gannaaw bi nga sëñ bi wootee jox si ndigal fu waay nekk rek mu mën ko fa santale boromam, Sëriñ Fàllu di leeram moom moo yaatal woote bi, woote woon ko fii si Tuubaa. Jubluwaay bi nekkoon bu mbooloo mi dajale nu gën leen fàttali seen borom ak li tax nu wàcc ci kaw suuf. Sant nañ sunu borom baax si bisu tay bi, si neen ko dundalee. Li si jiitu woon mooy waxtu julli farata yi, bu mu si fekk rek joxe nañ ko si waxtoom. Gannaaw loolu si yor-yor bi jàng nañu kamil alquran, yëkkati nañ fi xasaayid, waaye dos na fi ay xasaayid si kem luñ suñu borom tawfeexal. Lépp nekk bëgg-bëggu sëriñ bi, nga xam ne am murit moom jotaay bu mu am rek day baaxoo jàng alquran fa ak jàngu mbindum sëriñ bi. Durus bi nag ni nga baaxoo def rek, bi nu ubbee kaamil bi séddale kaamil yi, nanu séddale jukki durus yi si mbokk taalibe yi, ku si nekk rek am dog boo xamante moom nga si barkeeloo. Lépp jubluwaay nekkoon dundal bis bi. Di ñaan sun borom mu boole na nangoon bu baax si barkeb sëriñ bi. Kon jërë afdalu.
Waaw, alhamdulilah, waaw, macha allah, suñu jëwriñ Fadlu, ñu ngi lay sant bu baax, waa di leen masawu coono yi, waaw, di leen sant rek si wàccaay bi, di ñaan suñu borom mu boole ñu nangul te defal ñu taalibe ñu nangu ak ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, dañuy tuub bu baax nag di jéggal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.